Booy xool en grosso modo, c'est comme si Macky Sall ne mérite pas li nga xam ne moom la am. Te en plus mu ngi naan ce qui semble s'assemble, maanaam tey ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk yépp même, voilà, ñoo bokk même jikko, ñoo bokk même tempérament. Tey respect maanaam daal nawloowu leen en grosso modo. Tey est-ce que war nañoo taxaw vu raaya gi ñu ko takkal, ñu taxawal di gàkkal li nga xam ne moo di continuer toujours sax laay wax di gàkkal deru Macky Sall à ce point?
Xam nga, le ridicule ne tue pas dans ce pays. Am na ñoo ko xamante ne tey boo leen daggoon, soo jëlee sa yaram dagg ko, je ne pense pas que deret dina génn. Am na ñoom bu leen defoon noonu, man yaakaaruma ni deret dina génn, parce que aussi man je pense que nit loo soxor soxor waroo soxore sa doomu réew. Man loolu laa jàpp. Booy xool nag, day mel ni Seydi Gassama dafa am benn haine viscérale boo xam ni moom la dencal Macky Sall. Je sais pas, il a un problème avec Macky Sall. Est-ce que dafa amoon ay contentieux yoom dox na diggante ma Macky? Mais en tout cas, ça reste à voir. Li nga xamante ni tey moo nekk posture bi Gassama am jëmale ko ci Macky Sall, xaw ma lu ko Macky def. Mais wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne xanaa lu war a rëy lay doon loo nga xamante ni si mën na ko, parce que Seydi Gassama mënta digérer une minute ki nga xamante ni moom moo nekk Macky Sall. Et à la fin, lan la ko Macky Sall ne t'a rien fait lu dul raw la xëy na, te loolu suñu borom moo koy def. Dem fii nee naa la mayug Yàlla baal ak borom ginnaaw bu ko suñu borom di fas fasaale wu la ca munu wax a wax a wax ba mu fasa ba mu compal la ci loolu, c'est hors de question. Kon je pense que comme da ngeen a àndoon wala sax àndule woon, wala peut-être ngeen nekk ay génération, mu sut la, ëpp la ay ndomba tànk, ëpp la ay raaya, nit ñi déggal ko te déggaluñ ko te déggaluñu la, muy wax nit ñi di ko dégg te yow dégluwul la, muy jël kàddu di wax nit ñi def te yow santoo kenn mu def, mënoo sant kenn, muy génn Sénégal di ko topp di ko tatangal, mu def dara ci réew lu ñëpp moo teg seen ay gët te yow amoo dara loo defal sa am réew. Man je pense que wax dëgg Yàlla kon jàpp naa ne loolu rek xëy na moo peut-être moo war a mën a indi yenn soxore wala yenn een jëmale ko ci Macky Sall. Quelque moom il a servi ce pays pendant 12 ans, jëlut conseil, yëndalut, fanaanul, lu dul mu ngi nekk li nga xam moo nekk tey réew mi, dafa réew ba tey ji ñun ñëpp ñu mën a nekk en sécurité, teg ko ci li moo nekk dans les jalons de développement, réew mi war a dox. Man je pense que tey booy attaqué, da nga war a xool tey li nga xamante ni si moom moo fi nekk ci ay jafe-jafe, nga génn wax ko. Mais en tant que yow ko nga xamante dañ ni da ngay diriger Amnesty International, yow bu ma doon waa Amnesty, dañuy jël retiré ci biir Amnesty International, parce que gëm naa ne amoo fa njariñ, defaloo leen fa dara, parce que li tax ñu soxla la muy li nga xamante moo nekk àq ak yelleefu doomu aadama, defoo ko. Mais da nga ñëw sol li nga xam ne moo nekk benn mbubu militantisme, am ci ñoo nga xamante ni ci ñoom ngay militer, lu ñu wax noonu la, lu ñu def noonu la, fu ñu jaar yoon la, jàpp nag benn parti di leen xas ak di leen wax loo xamante tegu ko fenn. Man je pense que tey bu ñu demee ba ni doomu Sénégal, le Sénégalais Macky Sall moom la ñu honoré, li mu nekk benn titre honorifique ci li nga xam ne moo nekk ab université, ña ko jox dufuñu dina jàpp leen, pantongalu leen, gëmmuñu, nelawuñu, xam ne dëggantaan la tax ñu jox ko ko, parce que daf ko mérité. Su ko mérité wul, du ñu dem ba Congo Brazzaville, li ci nekk ci ay président yëpp ci àdduna bi, ñu set fa ñetti nit daal di leen di honoré ni ñoom lañuy jox yi les titres, c'est parce que amaloom def nañ ko wàllum. Wax naa la ko sànq, du ma ñëwaat. Macky li mu def fi njàng, ñun ñëpp xam nañ ko. Université bi dañ ko rénové, réfectionné ko ba mu rafet, peinturaat ko, defaat fa li nga xamante ni si moom moo nekk ay jardin ba lépp vert, defar ko ba mu nice. Ku ko def du kenn ku dul Macky Sall. Yow mii ñi ma sañoo toog fii ni ma lañ defaat université ni mu nekk lu rafet, ñi fi toog ñoo ko def. Doo ma ni Wàdd moo ko def, loolu sañoo ko. Yi am ay clim, yi am ay ventilo, defaraat leen seen ay lal, defar leen ay wifi, yokk li nga xam moo nekk seen ay bourse, wàññi añ bi ak li nga xamante ni moom moo ndékki li, defar bu mu accessible ci ñëpp, wutal fa lépp loo xamante ni si lu ñu soxla la ci biir université. Man je pense que kon kooku il mérite tous les honneurs du monde. Képp ku ko ci ñaanal wala boo képp ku ci toog di am leneen lu ci, man je pense que ak soxor dong moo la jàpp. Man nag nit jàpp naa ne loo bañ bañ bañ, waroo mën a bañ ki nga xamante ni si moom sa doomu réew la. Man am na ñoo xamante ni vraiment c'est des aigris, c'est des éternels frustrés yoo nga xamante ni seen xol du mës a sedd. Seydi Gassama, man je pense que c'est quelqu'un boo xamante ni si xolam du mës a sedd. Parce que koo xamante ni yow, celui quelqu'un qui a fait 12 ans dans ce pays, il a tout fait. Tey bu ñu demee wax mbirum JOJ muy am ci réew mi, c'est parce que Macky a su justement réaliser des infrastructures de dernière génération, des infrastructures de haut niveau. Fii ñuy toog di yàq ab daram di sikaat bii moo ko fa def. Def ko ay kër yu neex, ñu mën faa toog di féexlu ba sañ a toog di yëkkati ay kàddu. Est-ce que bu dul woon mooma, ñoom dinañ am fu ñu toog?
Fii ñu demee defee seen meeting yi ak yeneen ak yeneen yi ñuy def, di organiser ay réunion, di organiser ay séminaire, di organiser yeneen ak yeneen ak yeneen, di fi nga xamante ne moom moo nekk arena bii nii. Est-ce que bu doon Macky Sall tey dina fi am? Pourtant xalaat boobu ak xeltu boobu moom moo ko def am ko à travers li nga moo nekk le plan Sénégal émergent. Man je pense que vraiment Seydi Gassama gagnerait plus pour parler des problèmes des Sénégalais, du baaraam ci li nga xam ne moo nekk jafe-jafe sénégalais dund, nga xam ne actuellement dañoo xiif. On parle de l'insécurité alimentaire, on parle de l'hivernage, on parle des inondations, on parle ci li nga xamante ne moom moo nekk grève ànd gësëm bi, on parle de la grève des centrales syndicales ak yu bëri yoo xam ne mu ngi xew ci réew. Man je pense que on parle justement de la justice bi nga xam ne nañu jàpp ni actuellement justice bi dafa féete boor, nga xam ni dañoo jàpp ay nit yu bëri bëri tëj leen sur la base d'un seul règlement de compte boo xamante ne si benn waaye moo toog fële ne man maa yilif ministre de la justice, maa yilif procureur, su ma ko ne jàppal diw day jàpp diw. Benn waaye moo toog fële naan diw jurul ngeen ko voter ndax kii du nekk candidat. Benn waaye moo toog fële naa yow tey moo nekk sa dernière campagne, ñu jàpp ay nit tëj leen. Actuellement nag maître Moussa Sarr mu ngi commencé di def benn liggéey bu extraordinaire et Yàlla continue ci lancé boobu. Man je pense que vraiment ci quelque bon da ngay sàmm les droits humains, di sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Man je pense que waroon nga am yeneen défi yu dul nekk fi topp ci ginnaaw Macky Sall, lu mu def nga wax ko, lu ñu ko tuddal nga wax ko. Gis nga lii ni ça ne te grandit pas, daf lay rabaisser, da ngay wàcce sa bopp, wàcce débat ba mu nekk un débat de caniveau bu nga xamante ne si tey amulu la benn solo, amulu la benn njëriñ, te du tee ñi nga xamante du tee Macky Sall li mu war a am dina ko. Man Seydi Gassama dafa waroon a noppalu bi mu dégg Sëñ Mountakha yëkkati ay kàddu di wax ne Macky Sall li nga bàyyi di nga am lu ko gën fuuf, nga xam ne daf ko boole ci jëmmam, boole ko ci boppam, ndax liggéey bu am solo bi nga xam def na ko Touba, def ko ci biir kër kilifa diine, te ñaan googu yëpp moom la ko kilifa diine nekk ci réew mi yëpp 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 ñaanal. Je pense que wax dëgg Yàlla kon ay waxu Seydi Gassama warta mën a nekk loo xamante ne day naqari Macky wala muy naqari waa kër Macky Sall wala muy naqari kenn, ndax am na ci ay kilifa yu set yu sell ñoo nga xam ne lu ñaan suñu borom moom may leen ko, ndax dayo bi nga xamante ne am na ko, te ñoo taxaw ñaanal Macky Sall tawfeex, ñoo taxaw ñaanal ko jàmm, ñoo taxaw ñaanal ko loo nga xamante ni sax xëy na moo gën foofu li nga xamante ni si nii jógoon na ko. Je pense que Seydi, li gën ci yow mooy que ni nga noppalu, ndax boo noppaluwul sab xol day jeex, day metti. Man naka la nit di xoole Macky Sall di ko bañ? Man c'est la question que je pose quand même. En fait nan ngay xoolee nit, même bu dul Macky, bu dul keneen, nan ngay xoolee aji ba mu neex la nga ni kii neexuma dama koo bañ, wala ngay xool Abdoulaye wa neex la nga ni kii neexuma dama koo bañ? Pourquoi ñiy bañ nit ñi wala di leen waxal loo xamante ni si tegoo leen ko fi lu dul seen teew bakkan wala bëgg lu neex nit? À la fin doo comprendre exactement les Sénégalais lan la ñu war a bëgg. Mag mu doy ni Seydi Gassama na nga ne waroon laa fekk nga yor sa kurus toog di ñaan, di ñaanal réew, wala boog nga nekk jéegu puso comme ni ko wolof di waxee. Nit da nga war a nekk jéegu puso, nga xam ne da ngay xool fépp foo xamante ni si xotteeku na nga ñëw ko en tant que société civile. Nga waroon nekk koo xamante ne nga waroon sax dox ay jéego diggante le tandem bi nga xam actuellement mujjee nañ dem ci ab dualité. Donc je pense que lii Seydi Gassama sa yitte la woon. Yow yaa dirigé Amnesty International. Li nga waroon def mooy que ni ñi nga xam ne dañoo waxoon ñu ab duo la, ñu ñëw au sommet de l'État, ñu jik ba yàgg ñu ci ab dualité. Loolu nga waroon a def sa kéemtalaay kàttan ba duo bi nekk dualité, nga fex ba mu nekkat li nga xam ne moo nekk ab duo. Et je pense que war nga mën a am les capacités pour defar ko, au lieu nga toog di tirer ci kenn, di jàppal kenn tànk. Lii gi def nii yëpp moom grandirulu la, jëmalewu la kanam, te la day gën a rabaisser, te lii tamit day tax kenn du la nawloo. Parfois da nga naan am na ñoo xamante ne il ne mérite que le mépris. Toog bàyyi leen di leen seetaan, c'est des éternels frustrés, c'est des éternels opposants yoo nga xamante ni si seen xol du mus a neex, te du tee lu ngeen ko bañ bañ, du tee suñu borom li mu namm ci moom la kulli xaal day am. Kon li Yàlla di def ci nit ñi bay boo rek ngeen nangul leen ko.
Xam naa balaa ñoo dugg ci Assemblée nationale, nouvelle bi nga xam ne daal dina daal di wàcc, ñu jëlee ko ci waa.